Wa kaana nekkoon na sayidi sama sang Abul Hasan Azadiliyu yaqulu lamma alima ba xamee allahu Yàlla xazza tedd na wa jàllate mu màgg maa la nga xam ne sa yuqaalu xalsat naa deefi ko wax fii haadihi taifati ci bile kuréel xalaamaa ci la nga xam ne sabaqa jiitoon na bi ci moom alxilmu xam-xam ba alqadimu bay aji jiitu. Bada a jëkkee na moom Yàlla subhanahu wa taala bi nafsihi ci boppam. Fa qadaa te mu àtte xalaa qawmin ci aw nit axrada yuñ dëddu na an walis ñoom bi shaqaay ci texee di fa nasaboo te ñu askan loxo jëm ci moom zawjatan soxna wa waladan ak doom wa jaxaloo te ñu def ko maxluulal yadayni muy kuñ ngëx yaari loxo. Fa ida daaxa ndem xat na daraxul wali xolub wali wa wa siddiixi ak dëggalaa kon ba li ajli kalaamin ngir wax xëy na jojoxeef na ko fii ci moom min kufrin ci ak weddi wa zandaqatin akuk zandaqa wa xayri dalik ak lu dul loolee naadathu woo ko maanaam ayu ko xawaatiful xaqi way xaaci baat yi bàyyi ko ci Yàlla taxalaa naa ko allazi li nga xam ne xiila waxeef na ko feeka ci yow huwa moom wasfu ko mooy saw melo lawla fadli bul ko na sama ngëneel alayka ci yow. Amaatara ndax doo gis ixwaanaka say mbokk min bani aadama kay fa waqaxoo naka ñu tàbbee fii jaani bi ci sama wàll fii jaani bii wa nasabu te ñu askan ilay jëme ci man maa loo xam ne laa yambaxi du yell. Fa in lam yan sharih ndéem ubbikuwut maanaam ab xolam wala dënnam ubbikuwut li maa ngir li maa ñeel la nga xam ne xiila waxeef na ko fii ci moom ba li fi nekk in xabada ngëbu na naadatu dellu ko wooxaat xawaatiful xaqi way xaacuy kàddu yi baatub Yàlla aydan ba tey aydan ne ko amaalaka ndax ñeelu la fiye ci man uswatun aw royteef faqad xiila waxeef na fiye ci man maa loo xam ne laa yaliqu du yàlla bi jalaali ci sama màgg. Waxiila te waxeef fi Muhammadin ci Muhammad sallallahu alayhi wa sallam wa ixwaani ak i mbokkam mina nabiyyiina ci ay yonante maa loo xam ne laa yaliqu du yàlla bi maratibihim seeni daraja bi maratibihim mina sihari ci ak njabar wal junooni ak ndof wa annahum ak naka ñoom laa yuridoon duñu namm laa yuridoona bi duhaihim seenu woote ila riyaasat ndare bëgg kilifteef. Abul Hasan Az-Zazili moomu nee na woon Yàlla naka jekk daa xamoon ne gaa yu baax yi faaw ñu teg leen i baat, mu daal di bàyyi nag moom ci boppam li muy màgg màgg ñu koy tegi baat, nga xam ne am na ñu koy waxal doom ak soxna yahood yi naa yadullahi mawlula ak wax yu doy waar. Ci kaw loolu nag xeejub Yàlla buñ ko dee teg ay baat man naam sax ñu naa ko ak yéefar nga mbaa da ngay feeñal ak njulit, waaye ak yéefar nga ak kéefar nga nëbbu, li ñuy wax zandaqa mooy nëbbu kéefar tey feeñal lislaam. Suñ borom bu demee ba waaye ñu koy tuumaal tuuma mel noonu da koy ayu ne ko ah loolu ñu wax ci yow day jàppal ne maa la baaxe ba nexul ci yow, waaye bul ko ne sama baax nga sama ngëneel loolu ñu wax nekk ci yow boole ci te koy doo ci man dara, kon nag war ngaa sant te muñ. Waaye Yàlla ji nga xam ne nag moom la Yàlla ayu wax ko kàddu yooyu, bu fekkee ni taxut aw naqaram dañ, taxul xolam ubbiku ci dañ koy baatalaka yàkkaka sonal, Yàlla ne ko li wóor daal mooy royal ci man, roy ci yonante bi ak ay mbokk yonanteem ñoom ñëpp. Bu dee man lu ne sama jaam ñi yàq nañ ma ko, bu dee Muhammad mbaa kenn ci mbokkam yooyu ñu di ay yonante lu ne ci ay baat yu doy waar ak jëf yu metti jëmal nañ ko ci ñoom, ni ki moom day ab jabar la, moom daa dof, moom day daa bëgg rek kilifteef di wax naa Yàlla mu yónni waaye kenn yónniwu ko, yu mel nii day Muhammad ak ay mbokk yonanteem dégg nañ ko ba tàyyi. Kon nag yow sama xeej bi royal ci man, roy ci sama yonante yooyu. Fa iza amanta boo janalee An nazara seet ba fii hada ci lii xalimta nga xam ne annama naka la nga xam ne sadara xew na li janaabi haadal wali ñeel wàlluk wile waliyu mimma ci la nga xam ne laa yaliixu du yàlla bi ci moom bi sababi nasara ci sababu nasaraan yi innama huwa naka moom li izhaari fadlihi ñeel na feeñal ngëneelam rek wa tabyini xaqiqatihi ak leeral ab dëgg-dëggam wali yakuna ak ngir mu nekk muqtadiyan di ajroy bil ambiyaay ca yonante ya wal awliyaay ak waliya qabla ci ak jëkkam alayhim yàlla na doole nekk ci ñoom ridwanullahi ngërëmal yàlla. Wa inna rajula te naka waaja mubtalan ku ñu nattu la xalaa xasabi diinihi ci kem diineem. Wa fi haza nekk na ci lii kifaayatun ak doy li man ñeel ka nga xam ne waffaqahu dëppale na ko allahu tabaraka wa taala. Mu ne li ma la wax lépp nag boo ko seetloo bu baax xam ne Sëñ Tuubaa li ko tubaab bi doon def du dara lu may lu yàlla def ngir wane darajey Sëñ Tuubaa ak bu ko tegee ci kaw ñëpp xam ne li tax mu teg ko ca kaw, ndax ku jaar fu kenn jaarut def lu kenn defut faawu yàlla teg la fu mu tegul kenn kenn. Ak it bëgg rek awale Sëñ Tuubaa fu mu awale woon yonente yaag xeejam yu baax ya ko jiitu woon, ndegam moom kenn ku ne na sa diine toll rek na la sa nattu toll na la sa aj. Comme Sëñ Tuubaa li mu am ci nattu wane ne ne moo féete kaw ñëpp, moo gën a dëgër diine ñëpp, moo tax mu ëpple ay nattu ñëpp, ëpple pay ak daraja ngërëm nag ñëpp tey ak ëllëg. Mu ne li ma wax nag defe naa ne doy na tegtal ci li ma bëggoon a leeral ci googu wàll ci mbirum sëriñ bi. Ku am tawfiq rek bu déggee li ma wax daal di koy mën a doyloo xame ca la mu ca xamutoon. Faslu li ab dog la fi dikri kayfiyati muwaazabatihi ci tudd melaw taqoom nga saxam nga farloom nga alal ibadati ci jaamu yàlla. Hafizahu llahu wa nafaxana bihi amin. Xalilayya yéen sama yaari xarit yi, hada lii rabuhu hazzata mooy kërug hazza wala boog mooy pàkkub hazza. Faqilaa dal leen di rat dal leen di yeew xalu say kuma seen yaari gëléem yu ndaw yi. Suma bukkiyaa topp ngeen jooy xaysu xàllat fa mu wàcc. Day dugg ci beneen dog te mooy dog bi muy xamlee ni sëñ bi farloo woon ci jaamu yàlla boroomam ba raw ci ñëpp. Mu tàmbalee ko bayitu ki waxoon ne yéen sama yaari xarit yi ak si ngeen ci kërug Hafsa mbaa boog barab ba mu dëkkoon daal. Kon nag yeewu leen seeni gëléem fii dimbali ma ci jooy ko moom Hafsa. Dañ daan def rek boo amee sab soppe, bu dee ñoom soppe bu jigéen, boo doxee ba àgg ci kër googu masoon a xame ngeen xamante woon fa rek, day mel ne sa àdduna jëpp day tukki. Borom bayit bi nag wax yaari àndooy ne leen yeewu leen fii seeni gëléem te dimbali ma ci jooy yi dan doon dox waaye àgg nan, wàcc leen te yeew seeni gëléem àgg nan àgg nan. Moom mi taalif daa bëgg a wax ne mbirum sëñ bi boo ci dee wax ba àgg ci na mu farloo woon ci jaamu yàlla, léppam di jaamu yàlla, say boo xam ne àgg nga ci àgguwaay ba foofa moom loo fa wax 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 am loo bàyyi loo xam ne waxoo ko. Mu tàmbalee ko ci yàllam xamal jaxalana yàlla nanu def allahu yàlla tabaraka wa taala wa iyaak ak yow mi man nu bokk ci ña nga xam ne hada jubal na leen min ibaadihi ci ay jaamam Wa adxalanaate yal na nu tàbbal fi zumrati awliyaihi ci mbooloom ay xejjam wa xubbaadihi ak way jaamoom. Wa jaxalanaate yal na nu def mi man nuy koo xam ne istaxala soxla woona bihi ci moom, xam man si wax walis képp ku bokkut ak moom, fa qarrabahu te mu jegeel ko bi dalikal fi'li ci joojee jëf, wa aawaahu te mu fat ko. Xamal ne anna haadal waliya naka wile waliyu allasi wa nga xam ne ibtahaja bége na mbaa taaroona bi ci moom azamaanu jamono was daana te mu waaje ko, wa taxalla te takkaayoo bi ci moom jamihul aqtaari mboolem wàll ya wala bopp peey ya wal buldaani ak dëkk ya, wa umirat te dundaleef bi ci moom ardul ibadati suufus jaamu wa sharihati ak shariha, wa xadat te mu xëy moom suuf sa bi ci sababu kilifa gi wali wi min baadi maxlihaa ci gannaaw bekkooram ba. Daa def nag min baadi maxlinaa ci gannaaw sunu bekkoor marixatan di aji sëq di aji naat. Wa tazayyanat te waaje bi ci moom kullu baadiyatin bépp àll wa misrin ak bépp njënde. Wa tawwajaxoo te ndëppal ko allahu Yàlla bitaajil xiisi ci ndëppal tedd nga wa nasri ak ndimmal. Daawaahu saafara na ko allahu Yàlla minal amraadi ci mboolem xeet tawat ya allati ya nga xam ne tuuf sidu dañuy yàq al insaana nit bi wuqoo fii ca taxawam nga hinda amrihi fa ndigalam wa nahyi akuk tereem wa tabaxurihi ak géejoom ga fil qur'aan ci alqur'aan wal xadis ak hadis wa xamalihi ak jëfeem ga bil xilmi ci xam-xam ba al mustaxrij ba di biñ génnee min huma ci ñoom ñaar. Fa sarafate mu wëlbati jamiha aadaihi mboolem cëram ya fii taaxatillahi ci topp Yàlla taxaala. Fa xadda te mu damm basaraxoo gisam ba wa kaffa te mu fekk lisaanaxoo làmmiñam. Wa taxaafaza nag noonu la ñëwee ca fañ ko doon sottee nee na wa taxaafaza mook wa xaafaza ñooy bokk, waaye xaafaza daa gën a bari ci jëfandikoo. Te mu sàmmoonte xalaa saairi jawaarihi ci mboolem ay cëram min jamihil maasi ci mboolem moy yi. Ma nadara musta xool ila muharramin jëm ci luñ araamal wala akala te musta lekk xiibata muslimin jëwub julit wala xaqaraxoo te musu koo xeeb wala sax wala saxaar te musta doxe bi namimatin ci rambaaj wala ftaraate musta dóor xalallaahi ci kaw Yàlla kadiban wenn fen imtisaala ngir topp li kitaabillahi ñeel téereb Yàlla ba wali hadiisi rasulihi alayhi salaatu wasalaam. Qaala azza wa jalla qul waxal lil muminina ñeel way gëm ñu góor ña yaxuddoo ñu damm min absaarihim seeni bët. Al aaya mottali laaya ba ma nga ca sóoratu Nuur tolloog limu 30. Wa qaala alayhi salaatu wasalaam an nadratu xool sahmun fett la mas moomun guddigum tooke min sihaami iblisa ci fett iblis almarjoomi kadi kuñ jam li annaha ngir naka moom xool kaddu xoo day woote ilal fikri jëm ci xalaat wal fikru xalaat yaddu xoo day woote ilal zina jëm ci njaaloo. Wa qaala taala wala yaxtab bu jëw mukk baadukum lenn ci yéen baadan lenn. Ca Xujuraat la nekk laaya ba tolloog limu 12. Wa qaala alayhi salaatu wasalaam kul muslimi léppi julit xaraamun aji araam la alal muslimi ci mbokkum julit damuhoo deretam wa maaluhoo ak alalam wa irduhoo akub deram. Wa qaala taala
Laa yasxar bu reetaan mukk xawmun aw góor min xawmin ci aw góor xasa an yakunu xëy na lee ñu nekk xayran diggan minhum ca ñoom. Xawmun ji moo daa firi aw nit, waaye wala nisaawun min nisaayin ba ca topp moo tax ñuy firee xawmun min xawmin bu ay góor di reetaan ay góor tegaat ca bu ay jigéen di reetaan ay jigéen.
Ba tey ma nga ca Xujuraat.
Wa qaala taala: wala tuti, bul topp, kulla xallaafin, képp kuy ab giñaakoon, mahiinin, ku di ko doyadal, hammaasin, ku di ab jawaakoon, mashaa'in, tey ab doxkat, bi namiimin, ci rambaaj. Mottali laaya ba ma nga ca suratul Qalam, lim ba tollu 10 jëm 11. Wa qaala sallallahu alayhi wa sallam: charru ibadillahi, ñi yées ci jaam Yàlla yi, almashaa'oona, ñooy doxaakon ya, maanaam way doxekat ya, bin namimati, ci rambaaj, al mufarriqoona, ña di way teqale, baynal ahibati, diggante soppe ya. Wa qaala taala: innama yaftari, naka dana dóor, alkasiba, fen wa, allatina, ña nga xam ne, laa yuminuun, duñu gëm, bi ayatillahi, ci laaye Yàlla yi, laa yuminuuna bi ayatillah. Mottali laaya ja ma nga ca surat Naxli, lim ba tolloog 105. Wa qaala alayhi salaatu wasalaam: man araada, ku bëgg, an yalxana, mu moolu, nafsahu, boppam, falyakzib, na fen. Fam tasalate mu topp, haza, lii, kullahu, léppam, wa xamilate mu jëfe, bi ci moom, ila xayri zalik, jëm ci lu dul loolee, minal ayati, ci laaya, wal ahadis, ak hadis ya, al waaridati, aj rot, fi misli haza, ci kem lii. Mu ne gannaaw bu ma ñaanee, maag yow mi déglu li may wax mbaa ngay jàng li ma bind, gannaaw bu ma ñaanee Yàlla boole nu ci jaamam ña mu jubal, dugal nu ci biir ay xejjam ak ña farlu ci di ko topp saa yu ne, boole nu itam ci ñi nga xam ne dañ ko yittewoo moom Yàlla ba taluñu leneen, tax nag mu dal leen di jegeel boppam, fatal leen boppam ca fatukaayam ba. Gannaaw bu ma ñaanee Yàlla boole na ci ñooñu, dama bëgg nga xam ne sëriñ bii muy Sëñ Tuubaa day jëmm joo xam ne bi ko Yàlla wàccee, àdduna sépp dafa bëgg ci moom, mel ne mooy waajtaayu àdduna, mel ne bi ñëwagutoon àdduna dafa ràppoon, naqaree xool, naka mu ne cëpp rek àdduna mel ni lu am takkaay ak waajtaay ya gën a kawe ci xeetu waajtaay ak takkaay. Yàlla dundali ci moom shariha ak xaqiiqa, mel ne bu fekkoon ne suuf si dafa ràppoon lool ndax wéet ci shariha ak xaqiiqa, bi sëñ bi ñëwee kon suuf si dund na lool, naat lool ca gannaaw ba mu bekkooree. Dëkk boo ma sa dem njëkk sëñ bi di feeñ ba taxaw taxawaayam bi, day mel ne mook àll baayam lu ñu fay xemam ak ngéejoo amu fa. Naka sëñ bi ñëw nag, kër ak àll yëpp maase ci defaru, waaj ba jekk, ku ne di ko xemem. Mu ne sëñ bii day Yàllaa ko tàggaleeg lépp luy xeetu jàngoroy xol mbaa xel moo xam ne nii mën naa dox diggante nit ak boroomam, niki lépp luy tee nit ki mën a taxaw ci ndigal ak tere na Yàlla bëggee. Yàllaa ko may it mu géeju ci Alxuraan ak hadiis ñi nga xam ne ñooy cosaani xam-xam, géeju ci ñoom ñaar, géeju waale nag ci lépp lu soqi ko ci ñoom ñaar. Yàlla may ko, sàmmal ko ay cëram ba lépp luy xeetu mooy rek ci zahir ak baatin mu musal ko ca. Te mën ngaa njëkk a tudd bët ak làmmiñ, ndax bët ak làmmiñ dañoo bokk yi nga xam ne dañoo mën a gaaw a yàqal nit lool digganteem ak boroomam. Yàlla sàmmal na ko bëtam ba mësta xool mukk lu araam, Yàlla sàmmal ko làmmiñam ba luy nuru jëw mbaa xeeb ab jullit mbaa rambaaj mbaa wax lu amut, musu caa jege dara dara, ndax xam na na ko Yàlla bañe ak nam ci tëkkoo ak ni ko addis indee ak nam ca tëkkoo, te moom du jege dara dara lu Yàlla bëggut. Ab jullit ni war a sàmmi ay bëtam, Alxuraan andi na ko ci xullil muminin yaxuddu min absaarihim, teg ci wa xullil muminaat yaxdudna min absaarihin. Yonante bi neel ñi gëm Yàlla, muy ñu góor muy ñu jigéen, nañuy téye seeni bët bañ cee xool lu ñu warta xool. Ak ba addis ba ne xool dafa mel ne ak fett la gu bokk ci fetti iblis yi, di fett gu mu tookee tooke, kum ko jam rek nga yàqu. Ba addis ba ne xool daa mel ne fett gu bokk ci fetti iblis yi mu tooke ko. Ku moytu nag xool bu aay boobu te ragal Yàlla rek tax, Yàlla may ko gëm goo xam ne day àgg ci daj neexitu gëm ga ca xolam. Li tax nag ñu ne xool noonu la bone mooy lu say bët tegu rek danga koy la tàmbalee xalaat, mooy loo xelmet rek tàmbali koo xalaat.
Te nag lu mu xelmati moom nit ba tàmbali koo xalaat rek, xalaat ba moo koy ñoddi jëmee ci jëfe loolee. Moo tax ñu naa xalaat boobule mën na ko yóbbu ci njaaloo mbaa lu ko nuru. Kon daal nit nay seetlu la toq ci am xelam, bala mu caa xalaat mu wóor ko ne lu baax la, ndax bu dee safaan moom da koy ñoddi rek jëmee ci ab safaan.
Nga jëw itam, borom bi nee na na ngeen moytu ñenn ci yéen di jëw ña ca des. Ba misaale ko sax, ayuhibbu ahadukum an yakula laxma axihi mayitan fa karihtumuh. Ndax kenn ci yéen bëgg na mbokkam faatu mu tiim ko di ko lekk? Te wane ne jëw noonu la ñaawe. Ndegam seexlu ngeen nag lekk seen yàpp mbokk, kon na ngeen seexlu jëw ko itam. Ak ba addis ba ne jullit jullitay mbokkam, te na ko wóor ne kat war naa moytu dereti mbokkum jullitam ak alalam akub deram. Balaa kenn am sax jullit gu mat a mat, mbokkum jullitam mucc ci lori làmmiñam, mucc ci lori loxoom. Ak ba borom bi ne bu ñenn ci jullit ñi di reetaan ña ca des, ndax boo demee ña ñuy reetaan ñoo gën ñay reetaane. Ak ba addis ba ne nit daal doy na ko sëkk ak mbon mu jekki di xeeb mbokkum jullitam, maanaam daal xeeb sa mbokkum jullit doy na sëkk sëkk ak mbon. Ak bi Yàlla ne yonante bi wala tuti kulla xallaafin mahin ca saaru Alqalam, ne ko moytu la topp koo xam ne day jekki di waat rek, di waat, di waat, ku ñàkk ñàkk solo, kuy dox di jëw ak rambaaj rek, moytu la topp ku mel noonu. Ak ba addis ba ne ñu yées ci jaami Yàlla yi mooy ñi nga xam ne dañuy dox di rambaaj, di teqale diggante ay soppe. Mu ne nag sëñ bi li Yàlla wax ak yonante bi wax moom la dégg te gëm ko, jàpp ko, jëfe ko ci biir ak biti, mosu caa bàyyi dara dara. Bu dee lu ñuy jëf mu jëf ko ba àgg ci dayo ba, bu dee lu ñuy war a moytu mësu koo jege benn benn yoon.
Moo tax mu daaneele dog boobu ne fam tasala, te mu topp moom sëriñ bi, haza lii kullahu léppam, wa amila te mu jëfe bii ci loolu ila xayri dalika jëm ci lu dul loolee minal ayaati ci ay laaya wal ahadisi ak hadis ya alwaaridati ya ci dikk fi misli haza ci kem lii. Sëñ bi daa jëfe lii nga dégg ci xeet laaya ak hadis ak sax lu bokkut ak ñoom ci mboolem li ñëw ci Alxuraan hadis ci xeeti ndigal ak tere.
Nga xoolaat li mu ne wa qaala alayhi salaatu wassalaam man araada ku bëgg an yalxana mu rëbb nafsahu boppam falyakdib na fen. Loolu mu ne hadis la, am na ñu koy boole ci yi ñu tudde hadis te doonuñu ko. Moo tax sax ñu doon saytu téere bi laata ñu koy mool ñu bind ci suuf lam naxtur alayhi fil masadiri alxadisiyati allati waqafna alayha.
Wa kaana nekkoon na muwaaziban di aji taqoo xalal masaili ca masala ya alxamsati di juróom allati ya nga xam ne tuslixu danañu defar alqalba xol ba. Waxee ñoom tilaawatul quraani mooy jàng alquraan, wa xalaaul batni ak xiifu biir, xalaaw wéet lay firi waaye rek mooy xiif, wa qiyaamul layli ak taxaw guddi mooy julli guddi, wa tadarruxu ak toroxlu waqta saxari ci waxtu njël, wa mujaalasatu ahlil xayri ak toogaaleeg ñoñ yiw. Waqad nadamaha way na leen baaduhum lenn ci ñoom fi xawli ci waxam jane dawaa u qalbika saafara sab xol xam sun juróom la xinda xaswatihi fa wowam ga fa dum saxal xaleha ci ñoom tafus kon nga tuufu bil xayri ci aw yiw wa zafari akuk tuufu mel na nga ne pajug aajo. Xalaa u batnin mooy xiifug biir, wa quraanun ak alquraan tadabbaruhu tuj danga ko seetantal. Soo jàngee tadabbaruhu kon cosaan la daa doonoon tatadabbaruhu, ñi mu ko binde nag tudabbiruhu moom day bàyyikoo ci dabbara yu dabbiru. Li ci ëpp nag dafa xala muy tadabbara lañuy firee seetantal, dabbara fa xala nag di firi fexe ak doxal mbir ak gëstu ba xam mbir nuñ koy doxalee. Kazaniki ni tadarruhu baakin toroxluk aji jooy saaxata saxari ci waxtu njël saaxata saxari. Kazaniki ni qiyaamuka sa taxaw maanaam sa julli rek junxal layli ci wàllu guddi ga aw sataxoo aw tànnee fa moom guddi ga, wa an tujaalisa ak ngay toogaaleeg ahlal xayri ñooñ yiw wal xabari ak xabar. Mu ne sëñ bi dafa daan taqoo juróom yi nga xam ne nee nañu mooy defar xol, mooy tax nit ki ab xolam mel na Yàlla bëgg. Juróom yi mooy jàng alquran te di ko setantal, ak xiif xiif bu digg doomu, ak julli guddi, ak bu demee ba ci waxtu njël muy toroxloo ko ñaan boroomam ndax boroomam xettali ko, ak toogaaleeg gaa yu baax yi. Mu ne nag am na ku ko way indi yetti bayit daldi ne liy saafara sa xol bu sa xol woowee juróom la, fexeel ba sax juróom yi kon na nga am lépp lu yiw ak pajug aajo. Mu daal di jëkk wàññi xiifug biir di xiif xiif bu digg doomu, mu teg ci jàng alquran te di ko setantal, teg ci tolloo ci waxtu njël fajar di jege si te ak seegut nga jóg di toroxloo ko ñaan ndax sa boroom xettali la. Mu teg ci nag julli guddi. Julli guddi moom bu dee ci xeetu naafila moo gën naafila ci bëccëg. Bu ñëw guddi gi nag moo tàmbalee fi jant bi soxee ak waxtu wa ñuy salaatu, diggante boobu la ñuy jàppee guddi gi def ko ñetti xaaj. Bu ñaari xaaj yi jàllee nag mu des benn, foofu lañ gën a taamoo xeeti jaamu Yàlla yi guddi yi. Teewul nag lépp guddi gi rek moom waxtu ñu taamu la ci julleek ñaan ak
Déeyaaleeg Yàlla mu tedd mi. Bi ci mujj nag mooy di ànd ak a toogaaleeg nit ñu baax ñi. Wa baaxa te jaayoon na almaluufaati ya ñu miin fi duniyaa ci àdduna, wal xalaawaati ak xeeti neexit ya, wal mustaxsanaati ak ya ñu rafetlu, li wajhillaahi ngir jëmi Yàlla taxaalal karim. Wa qataxa te mu dog alxalaa'iqa xeeti sabab ya wala xeeti aju ya, ñu wax ay relation, wal xawaa'iqa ak way gàllankoore ya, wal axraada ak xememteef ya, xammaa si wallaahi walis lépp lu dul Yàlla taxaala, wa xidmati rasulihi ak liggéeyal yonante bi alayhi salaatu wassalaam. Wa tarakate mu bàyyi rafaahiyata dunya yaatug dunduk àdduna, wa laddata ahliha ak bànneexub ñoñ àdduna, wantazara te mu neggandiku xalaawatal axirati neexitu alaxira, wa naxima ahliha ak xéewaluk ñoñam. Fa atxaba te mu sonal nafsahu boppam fi dunya ci àdduna, kay yurihaha ngir mu nafal ko xadan ci ëllëg, wa yanaala ak ngir mu am indallaahi fa Yàlla bi daalika ci loolee raxadan yaatu dund. Fala taraahu doo ko gis yemilu muy jeng ila maalin jëm ci alal wala waladin du caagéen doom. Fa taharahu te laabal ko allahu Yàlla bi daalika ci loolee, wa safaata sell la ñeel ko alxaladu xol ba. Mu ne sëñ bi lépp luy bànneexu àdduna ak lu ñu rafetlu ci àdduna ak loo xam ne boo ko miinee rek mën naa dox sa digganteeg sa boroom, yooyu yëpp sëñ bi dafa tàggoo woon ak ñoom te Yàlla tax. Amutoon benn soxla mbaa jenn yitte ju may Yàlla rek ak liggéeyal yonante Yàlla bi. Àdduna ak bànneexam ak waa àdduna lépp da ko wan gannaaw, teg bëtam ci alaxiraak lay tax mu am ngërëmul Yàlla, li tax a noppal bu ëllëgee te mooy sonn fii ci àdduna. Mu daal di see taxaw temm ci fu mu toll di sonn rek ngir Yàlla, te yaakaar nag bu ëllëgee Yàlla gërëm ko. Moo tax mësta geesu alal mbaa doom mbaa dara loo xam ne mën naa dox diggante nit ak boroom bi. Yàlla daal koy may nag xol bu set wecc, bu bëggut lu may Yàlla, geesuwut lu may Yàlla. Wala maa xalima ba mu xamee ni anna dunya nag àdduna mataaxuha bagaasam wala bànneexam xalilun aji néew la, wa naimu ahliha te xéewaluk ñoñam zailun aji dañ la, farra daw na minha ci àdduna, fala taraahu doo ko gis, maa ilan muy aji jeng ilayha jëm ci àdduna. Wa xamilate mu jëf li daaril iqaamati ngir këru sax ga, wa nuzooli ak wàcc ga, wantazara te mu neggandiku an naima xéewal ga allasi ga nga xam ne laa yazoolu du deñ. Wa xadama te mu liggéeyal rabbahu boroomam xidmatal mutxini liggéeyaluk aji xereñe xamala foo jëfam. Xaqaqa dëggal na allahu Yàlla bi daalika ci loolee kulli yi léppam amalahoo mébétam muy yaakaaram. Li anna raaxatal axirati ngir naka nooflaayu alaxira laa tunaalu def ko am illaa bi taabi dunya ndara ci coonab àdduna. Wa li anna manasila ahlil jannati ak ngir naka darajay ñooñ waa àjjana, mbaa nga ne darajay ñooñ àjjana rek, daraja yooye tontaa def na leen joxe ala xisaabi amalihim ci kem seeni jëf fi dunya ci àdduna. Yuqaalu def na wax ne inna awwala ma naka aj jëkki la nga xam ne yaraa dana ko gis ahlul jannati waa àjjana maktuuban muy lu ñu bind fil jannati ci àjjana, haadaanil baytaani mooy yile yaari bayit. Fa haada suruuru mile mbégte bitilkal kuróobi nekk na ci yooyele njàqare.
Wa haza naimu gile xéewal bi daaka temps bi nekk na ci boobee coona. Laa raaxatun déet nooflaay xattu mukk illaa qablaha ndare mu nekk ci njëkkam taxabun coona. It xam sonnal tajit kon nga fekk raaxatan noflaay, mooy tajit kon nga am raaxatan noflaay tun jiika ba dina la musal min taabin ci coona. Mu ne bi sëñ bi xamee ne àdduna moom luy gaaw a jeex la, lu ci nur lu neexit ca dëgg-dëgg dana am lu koy naqaral ca biir, te it bu neexoon dëgg-dëgg it du yàgg, balaa yàgg rek àdduna jeex, waa àdduna jeex mel ne dara mësu cee am. Loolu tax na mu daldi dëgmal rek alaaxira di séentu xéewal googu nga xam ne moom amul fu mu yem, sax ci liggéeyal Yàlla boroomam liggéey bu sell, ba tax nag Yàlla defal ko lam doon mébét ak ngéejoo. Fekk da ko wóor ne noflaayu alaaxira la koy maye rek mooy nangoo sonn coono bu am njariñ fii ci àdduna. Mu wóor ko ne itam ñay dem àjjana daañu wuute ay daraja lool, ndax ni kem seeni jëf wuute woon rek ci àdduna noonu la seen daraja di wuute foofee ca àjjana. Mu ne sax nee nañu waa àjjana, maanaam ñu nar a dem àjjana, dañuy njëkk a jàng daal muy lu ñu fa bind foofee ca àjjana mooy yaari bayit yi. Bayit bu njëkk yi mooy mbégte mi ngeen am day yéen a ngi ko amee ci coono yi ngeen doon jànkonteel ci àdduna ak njàqare ak tiis ya ngir Yàlla, ci ngeen amee mbégte mii. Xéewal gu réy gi itam yéen a ngi ko amee rek ci coono boobe ngeen doon sonn ci àdduna. Loolu mooy wenn bayit wi. Bayitu ñaareel bi mooy doo gis benn nooflaay boo xam ne des na jekki-jekki am ko te coono jiituwu ko, waaw rek nooflaay dëgg-dëgg coono da koy jiitu. Kon nag nangu la sonn ndax nga am nooflaay boo xam ne moo lay tàggaleeg sonn, doo sonnati mukk-mukk. Wa fil masali nekk na ci léebu wa xinda sabaaxi fa suba ga yaxmadu lay sant assaari aji rañaan ja suraahu rañaanam ma. Wa yaqul dana waxit alxaqu Yàlla mi dëgg xazza wa jàlla fil axirati muxaatiban mbir mu muy aji wàqanteeg xibaadahu jaamam ña assaalihiina ña di way baax, ne wa tilka loolee aljannatu mooy àjjana, wala wa tilka aljannatu jooje àjjana allati mooy ja nga xam ne uristumuha doona leef na leen ko bi maa ci sawus la nga xam ne kuntum nekkoon ngeen taamaloona di ko jëf. Ak bam ne tilka jannatu jooje àjjana allati mooy ja nga xam ne nuurisu daanu ko donloo ba daanu ko jox min xibaadinaa ci sunu jaam ñi man ka nga xam ne kaana nekkoon na taqiyan di aji ragal Yàlla. La mu ne woon sonn rek mooy tax a noppal bu ëllëgee la andi léeb woowee di wax naa xinda sabaahi yaxmadul qawmu sura yudrabu lirrajuli yaxtamilul mashaqata rajaa arraaxa. Ñu wax ca léeb wa naa ñay rañaan danañu sant dox bañ dox ca guddi ga ànd ak farlu, bu ñu àggee ci waxtu fajar faaw ñu sant seen xol sedd. Boo doxee guddi gi xëy na bu suba jotee rek nga àgg fa nga jëm mbaa nga jege. Dañ daan wax inda sabaahi yaxmadul qawmu sura, bëgg wax rek ne nit ki daa war a nangoo yenu ab coono ngir yaakaar nooflaayu ci gannaaw coono ba. Mu ne it boo seetloo Li Yàlla yi wàqanteeg jaamam ñu baax ñi bu ëllëgee naa leen àjjanaa ngi nii, yéen a ca jëm, yéen a cay xéewlu, te la ko sabab nag mooy li ngeen doon def ci lu baax. Bi ma kuntum taamaloon tegtal la ci ne Yàllaay maye àjjana, waaye am na sabab sum koy maye, te mooy jëf ju yiw. Ak ba mu ne àjjana day ka ragal Yàlla rek moom la ñu koy jox bu ëllëgee mu dëkk ca. Loolu lépp kon tegtal la ci ne Yàlla mooy maye ngëneelam, mooy maye àjjana, waaye nag dañ koy sabablu ci gëm ak jëf ji yiw. Mais nag loolu sëñ bi xamoon nag ba amutoon jenn yitte ju may yooyu yaar, wéetal Yàlla ak topp ko rek na mu bëggee. Laayab wa tilkal jannatu ma nga ca suratu Zuxruf tolloog 72. Tilkal jannatu lati nurisu min ibadina man kaana taqiyan ma nga ca suratu Maryam laaya ja tolloog 63. Fa tawajjaha te jublu haada cheikhu bi li sëriñ xarasahu Yàlla na ko dollee wattu allahu Yàlla tabaraka wa taala bi kulliyatihi ak léppam ilallahi jëm ci Yàlla taala wa ataaxahu te mu topp ko bi muxaalafati hawaahu ci juyoog bànneexam was tax naa te mu doyloo bihi ci Yàlla xamma siwaahu walis lépp lu dul moom imtisaal ngir topp li xawlihi taala ñel wax Yàlla ba mu ne wanaha te mu tere an nafsa bakkan ba xanil hawa walis bànneex fa inna jannata naka àjjana hiya moom almawa mooy tàppukaay ba nga ca suratu naasihaat laaya bay 39 jëm 40. Wa asasa te mu fonde mbaa te mu sos bunyaanahu tabaxam ba xalaa taqwallahi ci ragal Yàlla woo maag la nga xam ne ataa dikkee na bi ci moom alkitaabu alquran wa sunnat ak hadis wal xilmu ak xam-xam ba al mustaxraju ba di buñ génnee min huma ci ñoom ñaar. Wa tajannaba te mu moytu xayra dalika lu dul loolee minal xuloomi ci xeeti xam-xam yi al madmumati ya di ŋàññ ya di ñu ŋàññ al madmumati ka ilmil jadwali niki xilmul jadwal wal kiimiyaa ak kiimiyaa wa nahwi dalika ak lu mel ne loolee. Wa tajarrada te mu futtiku min kulli ma ci lépp loo xam ne yashxalu day gàllankoore an taaxatillaahi walis topp Yàlla taala. Fa naal te mu am bi zalika ci loolee maa loo xam ne ixtabataxoo ñeena ko bii ci moom mashayixul xasri sëriñi jamono wa xulamaauhu ak way xamam. Wa minal maalumi bokk na ci lañu xam ne anna Allah naka Yàlla yuxazimu dana màggal alxabda jaam ba maadaama li fekk sax na muxaziman di aji màggal la ñeel ko. Ba tey mi ngi fetlu rek ñi sëñ bi dëgmale woon Yàlla rek wan gannaaw lépp lu bokkut ak Yàlla, ndax gëm rek li Yàlla wax ne ku aaye boppam la ko neex te du dëgg sax nag ci day dëgg, bu ëllëgee àjjana mooy doon fa muy fatu, mooy fa muy dëkk, fa muy nekk. Ne loolu la sëñ bi xam tax nag mu daldi teg mbiram mépp ci kaw ragal Yàlla, sukkandikoo nag alquran ak hadiis ak lépp loo xam ne dañ koo génnee ci yooyu yaar, daldi sori nag lépp luy xeetu xam-xam boo xam ne amul njariñ, rawante na muy bu ñuy bañ ni ki xam-xamu njabar ak lu ko nuru. Futtiku daal ba set wecc wecc ci lépp loo xam ne mën naa dox diggante Yàlla ak ab jaamam. Ni mu wéetale Yàlla nag wéetal goo xam ne benn jaam mësu ko ko wéetale gannaaw yonante yi, Ak ni mu taxawee ci màggal ko, jaamu ko ci anam goo xam ne kul ab yonante mësu koo def, tax na Yàlla itam teg ko foo xam ne mësu faa teg kenn, jox ko dara joo xam ne mësu koo jox ku may ab yonante. Ndax Yàlla moom ñëpp ay jaamam lañu, kenn ku ci nekk nag nanga ko wéetale ak nanga ko màggale ci sa xol ak na nga taxawee ci bëgg-bëggam rek, noona la lay yëkkatee, noona la lay faye. Ndax aljazaaw min jinsil amal, pay gu nekk day xeetoog jëf ja kooka jëf. Muwaazabatuhu taqoom ga alal ibadati ci jaamu Yàlla. Day bëgg a wax nag ni nga xam ne moom la sëñ bi farloo woon ak ni mu saxe woon ci jaamu Yàlla boromam ci waxtu wu ne. Amma muwaazabatuhu ndaal taqoom ga ala taaxatillah ci topp Yàlla taxala, wa rafduhu ak fëggam ga mbaa bàyyeem ga, xayra dalika lu dul loolee, fa amrun mbir la maalum mu di muñ xam xindal qaribi fa aji jege wal baax yi di aji sori. Laa yu jaadalu deful biijoo fii ci moom, wala yuxtaaju te deful aajowoo ilaa zikrihi jëm ci ak tuddam. Fa innaka naka yow laa tara doo gis ahadan kenn min ahli mahabbatihi ci ñooñ ak soppam, wala bughdihi du caagéen ak bañam, illa wa shahida ndare mu seere laxoo ñeel ko bi zalika ci loolee, wa in lam yarahu ak doonte gisuñu ko.